Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, usikum bi taqwallahi azza wa jal. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bii mooy ñetteelu xutba bi ci xutba yi nga xam ne dañ ciy leeral lu aju ci importance bi nga xam ne sàkku xam-xam am na ko ci société bi. Mu doon loo xam ne buñ ko ittewoo, société bi dafay daal di jàkk, daal di baax. Waaye bu fekkee ne day ittewoo wuñ ko, société bi moom dafay daal di yàqu, dara duutu ci baax. Mbokk yi, xam-xam mooy tax nit ki xam ndaka lay wéetale borom bi tabaraka wa taala, mooy taxit mu xam ndaka lay defare ay jikkoom ba mën a rafetal digganteem ak boroomam, mën a it rafetal digganteem ak i moroomam. Xam-xam moo gën a gaaw ci defar ay jikko, ndax dalay jàngale jikko. Xam-xam bi ñuy wax nag mooy xam-xamu lislaam, xam-xamu sharia, mooy xam li Yàlla wax, xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Xam-xam moo lay ràññeet leel pas-pas yu baax yi ak pas-pas yu yàqu yi. Nit mënta ràññee li baax ci li ñuy gëm te fekk moom dafa réer, xamul. Foo fekk ku nekk ci ay pas-pas yoo xam ne yu yàqu la, li gën a bari ca la ko cay bàyyi mooy ñàkk xam. Waaye bu jëmoon ci xam-xam, xam la Yàlla wax ci alquran, xam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci sunna, moom kuy mucc lay doon ci pas-pas yu yàqu yooya, ak nu ko nit mën a ràbbeer, ak nu ca nit mën a rafetale ba di ko rafetal ci bëti nit ñi. Ndax kat ka cay woote lum ca mën a wax rek dafa mel ne nga fob sobe daal di koy muure nag ak muuraay gu rafet, ñëw di ko jaay nit ñi. Ka nekk ca xam-xam ba du ko nangoo jënd noonu te xamul li nekk ci biir lan la. Fu mu jaar xool li loolee nga ca muur te mu doon lerxet di nuru lu am njariñ, ba àgg ca sobe sa nga def ca biir, daa ne la ah yow kat nekke sobe yii nga ma bëgg a jaay, defe naa ne boobaa da koy sànniwaat ci sa kanam, waaye du doon ku koy jënd. Loolu nag xam-xam rek moo ko mën a yóbbe nit. Boo gisee mbooleem ñi nga xam ne dañuy bëgg a jàllale ay pas-pas yu bon ci xeet, liñ gën a ragal mooy xam-xam buy tasaaroo. Ndax nit ka daw jëm ci xam-xam, nga xam ne tempsam daf koy def ci jàng xam-xam, kooku ku naqaree réeral lay doon. Ndeem sax duma wax kuñ mënta réeral lay doon. Daanaka bu sànkoo rek da ngay gis ne bànneex a ko sànk, dafa doon nit ku dëgguwul. Nit dana jëm ci xam-xam, xam li Yàlla wax ak li yonent bi wax, waaye bëgg ay àdduna, bëgg ay poste, bëgg aw tur tax mu jël li mu xam teg ci tànkam topp koy sànke. Loolu moom dana am, waaye moom bi mu koy def xam na ne kii daa sànku, moom mii day sànke, xam na ko. Yàlla li muy wax ci alquran dafa leer leeraay goo xam ne yonent bi di ko leeralaat geneen leeral. Ñaari leer yooyu nag mënuñoo ànd, nit ki di sànku te du xam ne sànkul. Moom fu mu jaar dana xam ne moom sànku na. Kon xam-xam moo lay leeralal saw yoon ba nit du la mën a dugal ci benn pas-pas bu yàqu, du la mën a dugal it ci yenn xalaat yu yàqu. Ci jamono jii ñaata xalaat la ñuy jële bitim réew di ñu ko jang-jangeel, di ñu ko indil, xalaat yoo xam ne dëppoowut ak suñu diine, dëppoowut ak suñu culture, dëppoowut ak suñu nekkiin, xalaati jàmbur la. Ma njëkk caa tudd xalaat yi naan Góor ak jigéen dañoo war a ànd di mën a doon jëkkër ak jabar. Yooyu xalaat ñun luñ joteeg moom, ndax loolu masis na ko dégg ci suñ maam ya, ndax xamoon nañ loolu, ndax dafa dëppoog suñuy aada. Loolu mooy ci côté aada. Waaye ci côté l'islam, ndax xamuñ ne nitu Lóot ne ci loolu la leen Yàlla mbugale woon ba taw ci seen kaw ay xeer ba ñuy def loola. Kon ndaka la ay jullit mën a baree ci ab société bañ ne ñooy 95% ya, ñuy nangu xalaat booba ay nit di ko fa ŋax? Waxuma la ñu ko fay def de, ñu ko fay ŋax. Loola kon la ko fa mën a jëlee mooy xam-xam. Bu nit ñi dawee jëm ci xam-xam, yooye xalaat kenn xalaatutul di ko fa waxati. Waaye nag boo ko doon topp ci xalaat yooye ak a bari, tey bari na xalaat yuñ fexe ba dugal ko ci suñu bopp yi, te dara waralu ko lu dul nit ñu daw sori xam-xam. Xalaatu ne du ngeen attewoo li ngeen gëm ci lislaam, ci laïcité liñ leen attewoo. Ndax xalaat boobu moom lañu suñ diine jàngal? Boo ñëwee ci alquranul karim, ndax loola nga fekk mu wax ñu ko? Sunna boo fa ñëwee, ndax loola nga fekk mu wax ñu ko? Wa anihkum baynahum bima anzala Allah la ñu Yàlla wax, atteel seen diggante ci lii Yàlla wàccee. Aaya yi wax loolu ci alquran, boo ko doon xool dafa bare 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 bari, ak la ca Yàlla wax ak nam ca tarale, nam ca tarale, taral ca ña koy def. Ñu dem ba bëgg gëmloo jullit ne ko attewoo ci sa diine moom kirim la, baaxul, xalaatu taral la, xalaatu tarde la. Ah, ku ca nar a woote sax ñu bëgg sikkal sab der, tàmbali laa am yu ñu lay jiiñ ak yu ñu lay def yu kenn xamul, ngir kenn du la mën a déglu. Kon foofu ñu ngi ñuy nax. Nax yooyu fan la jóge? Parce que nit ñi dañoo sori xam-xam, sori xam li yàllay wax, xam li suñu diinee wax. Ñaareel ba, même bu dul woon diine, xalaat yooyu fu mu jóge? Ca France gee la jóge. Ñépp a xam histoire yooyu lan moo ko fondé, ña ko njëkk a wax, la ko waraloon, histoire yooyu yëpp mi ngi ñuy jàng. Kon ñun luñ joteeg ñooña, ñoom ñooñee luñ joteeg ñoom lu dul ñu ñëw fii fekk ñu ci suñu réew, ñu nekk ay gor, ñu fob seeni ngànnaay ñëw jàpp ci suñuy maam lañ bëgg a jàpp, yóbbu def leen i jaam, jàpp ci suñuy nit ñañ bëgg a jël yóbbu defal leen, raxasal leen seen bopp yi, dindi ci seeni aada, def ci ñoom seeni aada ak seeni gëm-gëm, ci ne dañ leen di jàngal, daal di nangu suñuy alal, nangu suñuy lépp, daal di teg ñoom seeni bëgg-bëgg, atte suñu réew mi diir bu yàgg boo xam ne liñ fi tuur ci deret ci suñuy maam kenn xamul nu mu toll, liñ fi jël ci suñuy alal kenn xamul nu mu toll, liñ fi siif ci jigéen kenn xamul nu mu toll. Ñooña lan lañ séq ak ñoom? Ñu dem nag ñañ jëloon yóbbu leen ci seen réew yooyee, raxasal leen seen yuur gi bam set wecc, daal di dindi yuur googa defal leen ci yuuruk ñoom seen yuur ñoom, ñooña leen indiwaat, ñooña di ñu doxalal ñoom seeni gëm-gëm. Wan nañu yéen nag bu ngeen bëggee tardé rek mooy bàyyi leen fi gëm-gëm yi, delluwaat ci seen diine. Ana yooyu nax fu mu toll, ba kañ la ko nit ñiy trouvé? Bis bu ñu delloo ci xam-xam, nax yooyu jeex tàkk tàkk. Boobaa nit ñi taxaw di ànd ak ñoom ci gëm-gëm yooyu ñooy taxaw ne lii lañ bëgg mu jeex. Duñ ko def ci force, duñ ko def ci doole, waaye nag ay nit lañ gëm 95% de luñ gëm cim réew kenn mënu leen koo tee def. Boo ci demee élection ñu gañe la, boo ci demee campagne ñu gañe la, loo ci dem ñu gañe la. Boobaa lii ñuy wooyee démocratie nañ ko indi ñu seet ba xam bu nit ñi delloo woon ci xam-xam, nañ ci def élection ñu seet ba xam ko cay gañe. Waaye tey jii nii fii ñu toll de, ku ci defoon élection manees na laa gañe. Ndax lu tax? Jullit ba war a attewoo diineem moom, ñu bari ca ñoom tey fexe nañ ñoom ba këf leen ba sensé seeni xalaat, def ci seen bopp yi ne attewoo seen diine yi lislaam jii da leen di tardé. Kon yooyu nax tar na, waaye dara mënu koo jeexal lu dul delluwaat ci téere bi Yàlla bi, jàngaat ko. Mbokk yi, xam-xam boo bëggee xam njariñam dëgg, da ngay delluwaat ci histoire, xool nit ñi bañ nekkee di dund ak kéefër.
Di dund ak réer nañ doon dunde ak ñooñee ba leen lislaam dikkale, ñu daal di jàng xam-xamu lislaam ba dund ko, ndaka la ñuy dunde ginnaaw ba. Nga comparé ñaari dund yooyu, ci ngay xamee ne ndekete woote xam-xam kat moo mën a sowe nit. Ca ba ñuy dund ca réer ga, ca lëndëm ga, ca kéefër ga, ci ngay gisee magum jëmm moo xam ne day buy dox danga koy naw lool ci boo gisee yaram wa nam bindoo ci wàllu mat, ci wàllu lépp, ba nga xam ne yow boo ko gisoon rek da ngay xaw a sax defaraat ni ngay taxawe, ndax kii maanaam melokaan wi muy am ni muy matt ci sa kanam. Ku mat kooku noonu nga ànd ak moom tuuti mu daal di dox, daa ne la gis nga garab gee de, nga ne waaw, mu ne la moom lay jaamu, daal di dem sukk ca taatu garab ga di ko raay ak di ci def ak jaamu, daal di dem fob xarma ñëw rendil garab gi, ndax garab gi gërëm ko musal ko. Ci garab googu la aj xolam, moom lay yaakaar, moom lay ragal. Jàpp na ne garab gi moo koy musal, jàpp na ne garab gi moo koy xëccal yi njariñ. Ka ca des moom daal di koy def ca bàmmeel ba, ka ca des def ko ca xeer wa, ka ca des def ko ca nit ku baax ka, ka ca des def ko ca biddiw yaa, ku ci nekk la ngay jaam. Islaam daal di ñëw, daal di fekk waajoojee nga xam ne moo suufe woon ba àgg ci jaamu aw xeer wala jaamu bant boo xam ne moom moo dem yett ko ca àll ba ñëw teg, wala sax am na ci koo xam ne dafa doon dem bay jaamu xay sax, mooy tàndarma joo xam ne ñu wowal am yuñ ci def ba mel ni muraake, mu daal di ñëw tëpp tëppal tàmbalee jaamu, bu xiifee lekk ci. Xel demoon na ba toll foofu. Kooka day ba lislaam ñëwee mu jàng lislaam, xam tawxiid, la muy daal di njëkk a def mooy jaamu googee mu doon jox moroomam, mu rocc ko ba mu set wecc, xam ne moroomam yeyoowul jaamu, jaamu ki ko yeyoo mooy borom bi, mu daal di koy jox boroomam, daal di doon jaamu boroomam te duutu doon jaamu moroomam, duutu jaamu nit, duutu jaamu jinne, duutu jaamu malaaka, aw xeer waxi nopp. Daal di jëlu pikkam, daal di dem ca garab gam doon jaamu, ne ko xaaral waay mu ñëw def la mattuwaay gor, daal di dem taale ko, añe ko, bu desee mu reere ca. Daal di doon nit ko am dignité, duutu doon koy suufee suufeelu ci kanam kenn ku dul boromam. Foo ko gisee mu sujjóot, xamal ne Yàlla lay sujjóotal. Boo ko gisee mu rukoo, xamal ne Yàlla lay rukool. Ay aajoom bu ko amee, du toog naan ay waay garab gi may ma, ay waay garab gi fu may kii, waaye Yàlla lay tàllal ay loxoom ñaan borom bi tabaaraka wa taala, borom bi fajal koy aajoom. Mu xam ne borom bi dong mooy ki mën a faj aajo yi. Soxlaatul kenn ku koy defal ay intermédiaire digganteem ak boromam, parce que xam na ne borom bi boo waxee da lay dégg direct. Mi ngi xam yow yaay kan ak looy wut ak looy wax, yooyu yëpp xam na ko, moom soxlawul intermédiaire. Xolam bii duutu ko at ci mbindeef, mbindeef yépp day gëm ne ay mbindeef lañ, du ci jaamu kenn, yaakaaru ci kenn, du yonent, du malaaka, du keneen, ragalu ci kenn, du yonent, du malaaka, du keneen. Ajjanaam mu xam ne ci loxo bi Yàlla dong la nekk, kon ci Yàlla dong la koy sàkk. Nam koy sàkkoo du ci daw ci ginnaaw kenn, waaye daw ci topp Yàlla. Yoon wi Yàlla wax ne ci la ñuy sàkkoo àjjana, foofu lay dem sàkkoo ji àjjana. Kon booba la koy gën a itteel mooy lu Yàlla ne mooy joxe àjjana, loola lay wër. Lu Yàlla wax rek ma nga ca. Leneen lu fi keneen wax kooku kupp la la ko fay defal dem yoonam, parce que jaamuwu la, amul soxla ci yow. Bu doon ne da nga am àjjana suur na ko, moom àjjanaam bim ci soxla mooy bi Yàlla yor, bu keneen yor yow kese nga dugg ca. Sawara bi Yàlla yor gii la ragal te Yàllaa ciy dugale. Keneen kuy wax sa sawara mu ne la nga dugg ca yaag say gaay, waaye man moom soxlawul, moom bi Yàlla yor la ragal, moom lay moytu. Ni mu koy moytoo mooy xool yi Yàlla aaye mu di ko sori. Yàlla aaye na njaaloo, ku ko sori lay doon. Yàlla aaye na wax lu amul, ku ko sori lay doon. Yàlla aaye na yàq der ak tuumaalanti, ku ko sori lay doon. Jikko yu ñaaw yi yooyu yëpp ku ko sori lay doon, ndax ragal gi mu ragal borom bi mu dugal ko ci sawaraam boobu.
Gëm ni bàkkaaram Yàlla dong moo ko mën a jéggal. Bàkkaar bi mu xas def nit mënu ko koo jéggal, Yàlla dong ko ko mën a jéggal. Waaye ay tuyaabaam Yàlla dong ko ko yor, moo ko mën a bindal, moo ko mën a fay. Kon ay jëfam moom day gëm ne mbindeef suufe na ci muy jëf ngir mbindeef, suufe na ci muy jëf ngir mbindeef, day jëf ngir boroom bi di ci yaakaar fayug Yàlla. Kon xol ba daf koy boole ba mat sëkk jox Yàlla kese, ne ko jëlal lépp te kenn du ci bokk ak yow, yow kese yaa koy moom, amul keneen ku ci bokk. Nga ne ko ab yonent, mu ne la yonenta wala malaaka ma wala jinne ja, ñoom ñépp xol bi kenn moomu ci dara, Yàllaa koy moom, boroomam dong moo koy moom kese, moom laa koy jox. Fiir ca lool. Gis nga fi ko lislaam andi ak fam ko fekk. Avant lislaam jaamukatu xiram la woon, ginnaaw lislaam jaamukatu Yàlla dong la. Kooka day mooy jékki-jékki nga gis ko ñu naan mooy ubbi ay réew di fa samp lislaam. Avant lislaam nit ku suufe la woon, ay xalaatam xalaat yu dee la woon, ku ñàkk solo la woon, ku ñàkk fayda. Waaye ginnaaw lislaam mu mujj doon koo xam ne day dox ci mission yonent yi, mooy taxawal ci kaw suuf wéetal Yàlla. Ana lan moo gën a rëy loolu? Te lan moo loolu, lan moo koy waral? Mooy xam-xam. Avant l'islam ka daan am alal, fu mu ko daan amee gaaw wut ci ribaama. Ba tey jii nag loola ba tey mi ngi am. Borom alal ya ñu ci gën a bari duñ nangoo foofu seen alal yi def ko ci commerce wala am mbay wala ci yi nga xam ne dafa xaw a am danger, donte bénéfice nga ci waaye am dafa am danger, dañ koy bëgg a def ci loo xam ne ñoom duñ perte bénéfice ba ñu koy am te duñ perte, seen alal day garanté wu. Waaye kan moo cee loru? Mooy ka ñàkk ka, ka soxla ka. Ndax ki ñëw leb la, lan moo tax mu leb la? Aajowoo nga daal ko ci tegal intérêt ba pare nag ne ko weer wu dee, weer wu dee nga fay, weer wu dee intérêt bii ma la tegal da nga ciy dolli. Muy gën di sonn, au lieu que nga dimbali ko woyafal ko, nga ne intérêt boobu lu mu gën a rëy, intérêt boobu lu weer wa gën a sori wala lu dat ba gën a sori day gën a yokk, waaye da nga koy labal ci bor. Looloo tax nit dem ba mujj nag mu mujj nag lab ci bor, duutu mënatee liggéey dara. Lu mu liggéey banque yi jëlaat ko, mu mujj am jafe-jafe yu doy waar yoo xam ne mën naa dem ba ñu tëj ko ci kaso. Kooku lan moo ko labal ci dundam? Lan moo ko labal ci dundam? Intérêt yi riba yooyu. Tey réew mi loolu moo ñu dal. Heure boo tàmbalee sax di jàng, balaa ngay pare sam njàng sax nga gis ñu ñëw tàmbali laa tegal siin yooyu ñuy wax, maanaam di la xëcc pour wan ne la boo bëggee defal sa avenir ñëwal. Nga gis banque yi tàmbalee ñëw, crédit mutuel yi tàmbalee ñëw, ñoom ñëpp del déglu lañ lay wax. Mën nañ laa lebal lii nga am nangami million fii léegi, daa da mën a jënd oto léegi, jënd kër léegi, def nii. Bu ko defee yow weer wu dee intérêt bi 2% lay doon, 3%, 7%, nangam nangam. Waaye dama lire charte ya, boo ko mënatut a fay looy def day yokk nangam, day yokk nangam, nga daal di cay dugg. Boo ca duggee la muy firi rek mooy da ngay dem ba mujj nga lab ci intérêt yooyu ak bor yooyu ak problème yooyu. Bis bu problème amee rek yow am nga problème, ngay dund sa dund yépp ci ay jafe-jafe. Ñoom nag ñuy seen alal di gën di yokk. Loolu la société yooyu daan dund. Yàlla ñëw andi leen l'islam, islam aaye loolu mu jeex tàkk, daal di fii andi xeetu wutiini alal, lépp lu ca dagan mu bàyyi ko ci, lépp lu cay lore mu dindi ko fa. Nit ko bu ca jaaree day am alal ne ñépp te du tooñ kenn, du not kenn. Lan moo mën a yóbbeewaat société bi ñu dundaat loola? Mooy ñu delluwaat ci xam-xam. Bu ñu delluwaatoon ci xam-xam rek léegi nga gis bépp banque bu fiy def riba lee mu tëj. Ndax riba ba kan mooy dem di ko jël? Jullit ñi. Waaye buñ delluwoon ci xam-xam ba tënkuwaat ci lii leen Yàlla digal, ñoom ñëppay tëj mbaa ñu changer système. Ba lislaam ñëwagul nga gis waajoo xam ne méccaam mooy nu muy amee alal, Génn agressé, rey nit du dara ci moom, jam nit du dara ci moom, bu mënee sàcc sàcc, bu mënee këf-këf. Islaam ñëw, kooka yaru ci lislaam, jàng lislaamam, mujj mu doon nit koo xam ne moom day duutu fa xoolati di gisati ci kanamam ñuy tooñati nit muy noppi. Bu la gisoon fële ñu nar laa rey mbaa ñu nar a jël sa alal, jaral na ko mu joxe bakkanam ngir lool du am. Ñaari nit ñooñu lan moo leen wutale? Kii dafa topp xam-xam, islam moo ko sowe. Tey li gën a gaaw ci defar société bi ba duutuñ fi gis sàcc, duutuñ fi gis bandi, duutuñ fi gis kuy këpp kees, duutuñ fi gis koo xam ne day jël ger, duutuñ fi gis koo xam ne day jël poste réew mi ngir di ci wute alal, duutuñ fi gis ñoo xam ne dañuy jël intérêt nit ñi ngir ñoom seen intérêt personnel. Moo ñu jàngal leen diine. Nit ku yaroo ci diine loolu kooku ku ko sori ngay doon, ku sàmm ngay doon, ku ragal Yàlla ngay doon, nit koo xam ne ku ragal àq ngay doon, nit koo xam ne yow luñ la dénk ca mbir yooyee da nga cay def ba def ca sa alal, waaye doo jël alali nit ñi di ko lekk, xalaatoo ko sax. Nañ xool ba islaam ñëwagul, ñu gis njaaloo ga nam baree woon, gis sàngara sa nam tasaaroo woon, gis carte ga nit ñi di ci xuloo, xuloo yooyee di jur ay mbañante ak i xeex loo xam ne li ci tuuru ci deret kenn xamul nu mu toll. Nit ñi di sànq seen waxtu ci ñàkk fayda. Islaam ñëw jàngal ñooña xam-xam, yar leen ci jaamu Yàlla ak i jikko, ba ñooñee mujj dooni imaam, dooni nit ñoo xam ne ñooy jariñ société bi. Kon ndekete woote xam-xam dafay libéré aw xeet complètement, da leen di génnee ci jafe-jafe jikko yu ñaaw yi, daal leen di dugal ci yaatu jikko yu rafet yi. Tey sa kër ndax mën nga faa yar sa njaboot te doo am loo tiit? Jamono bi ngay yar, télé baa ngi yàq, mbedd maa ngi yàq, sëb dëkkandoo ndax moom mi ngi yar yow comme ni ngay yare, ndax mi ngi sàmm ak njabootam comme yow ni nga bëgg a sàmme sa njaboot. Tey ku ci sa doom toll ci aasu 18 ans jëm kaw, moo xam góor wala jigéen, toujours yaa ngi tiit. Ndax lan? Yow même boo yaroon sa doom, bu génnee fii gis koo xam ne moom yarul doomam, kooko di ko woo ci njaaloo, mbaa di ko woo ci lu bon, mbaa ñu fexe ba yóbbul la ko, dugalal la ko ci ay garaawaal. Société bu yàqu, ñàkk xam-xam loolu lay jural nit ñi. Société boo xam ne nit ñi dañuy sori diine lool ci seen jikko, ci seen jaamu Yàlla, ci seeni pas-pas, ci seeni xalaatiin, musiba lay doon. Ak tooñ dafay bari, ak yàqute dafay bari. Lan loolu lan moo ko mën a jeexal? Mooy xam-xam bu tas. Nit ki moom bu nee delloo ci kaadaru xam-xam, ci jàng ko, duutu tal yooyee yépp, te da koy sori. Xam-xam bi moo koy xeet ba mu set wecc wecc wecc, mu defaat ko nit pelek. Kon mbokk yi, ndekkekat li ñuy sonal tey ci suñum réew, li ñu tardel dëgg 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 dëgg, waaye du manqué ay intellectuel de, réew mi ak koo bari, du manqué ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw fii di wax fii ci économie bi, dugg fii génn fii, wax ñu ay chiffres yu dul jeex, yooyu yëpp ak ñu koo bari. Waaye manqué ay borom xam-xam moo ñu tardel. Bu doon ne kër gu ne tey ab borom xam-xam ma ngi fay yeewoo buy defar société, maa la ko wax, feeg 5 at kese Sénégal dem ci kanam, feeg 5 at ndeem dana ko mat. Kon nañ jëmaat ci jàng xam-xam, nañ jëmaat ci jàng xam-xam. Ku ne ci ñun na fexe ba jël jenn doomam ne kii moom dama koo def fii sabilillah, na dem jàngi xam-xam, soxla ma ci moom dara, na ko def waqf. Kii dama koo def fii sabilillah, fas yéene bàyyi ko mu dem jàngi xam-xam. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñuy bokk ci jàngkatu xam-xam yi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa aqim as-salaa.